Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. J'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Vidéo tey nag, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense la. Am na quelques courriers yoo xam ni ñëw na fi. Balaa ñëw ci courrier nag, am benn histoire boo xam ni dañ leen ko bëgg a raconter. Bu ma raconter histoire nag, du ma wax leçon morale man bi ma ci tiré. Damay bàyyi kenn ku ne histoire bi nga utiliser sa xel, tiré ci sa propre leçon de morale. Dafa amoon benn jour benn mbaam ak benn nag boo xam ne dañoo xaritoo yàgg lool, parce que ñoo bokk benn boroom, bokk ci tool yi nekk, et cetera et cetera, ñu xaritoo. Benn bis nag bi ne mbaam mi: "Man daal vraiment dama sonn trop, parce que liggéey bi may dëgg dafa metti. Suñu njaatige bi bu xëyee taq ma ba jant bi soow. Man daal vraiment dama sonn. Ndax yow man sama coono bi, ndax amoo ci pexe?" Mbaam mi ne ko: "Am naa ci pexe kay. Ah, loolu kay am naa ci pexe. Bu subaa da ngay feebar feebarlu. Boo feebar feebarloo, boo defee du la takk, doo dem ci tool yi di liggéey. Boo defee di nga noppaliku, au moins nga noppaliku benn fan." Mu daal na ko: "Wax nga dëgg, loolu de xalaatuma ko." Léegi ñu xëy war a takk nag bi pour mu nekk ci tool yi, takk ko machine bi. Nag bi daal di tëddankul jug. Borom tool bi dàq dàq dàq, mu bañ. Ah, mu daan ne: "Ah, xam naa nag bi de daa mel daa feebar, kon xaaral ma dem jëli mbaam mi tey." Daal di dem jëli mbaam mi, ñëw takk ko, liggéeyloo ko, liggéeyloo ko ba jant bi so. Li nag boo doon liggéey yëpp, mbaam mi liggéey ko. Bi jant bi sooyee, mu tekki ko. Ñoom ñaar ñu daje ci enclos bi fi nga xam ni fa lañ leen di yeew. Léegi nag bi daan ne ko: "Sa journée nag nan la demee?" Mu ne ko: "Sonn rek. Man daal suñu njaatige bi daal moom tey moom xaw na ma rey. Moom daa mel ni man li ma liggéey, li ma liggéeyoo tey mu ëpp yow li mu la doon liggéeyloo." Daan ne ko: "Waaye nag am na lu ma dégg mu doon waxtaan moo kenn." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Dégg naa mu doon waxtaan naan maanaam nag bi daa feebar, waane bu naree continuer ni du feebar, du ma ko fi bàyyi muy dee. Bu soo ma xëyee dama koy rey, dama koy rey pour bañ a yàqu." Mu ne ko: "Loolu la wax de. Kon du so bu yeboo bu subaa nga teel a jug, voilà, wér. Sinon rek boobu da lay daal di rey, parce que nee na comme du la fi bàyyi nga yàqu." Léegi fajar cappan tadi, nag bi daal di ñëw taxaw, voilà, xaaru sax ñëw jël si ko biir, moo ñëw taxaw wane ni wér na, voilà, pour waa ji mën ko takk mën a dem. Léegi mbaam bi daan ne: "Ah, man ndekete bi may jox nag bi conseil, maa ngi lor sama bopp te yëguma ko." Histoire boobu moo ngi nekk ci benn livre boo xamante ni li ma leen wax nag am na moral bu bari bu nekk ci ginnaaw histoire bi. Mais comme li ma leen wax, kenn ku ne histoire bu ñu la ko nettali, yaay xool moral bi nga ciy jëriñoo, nga jël ko mën cee jëriñoo. Wax ju mel nii nag dafay mel ni wax joo xam daa nekk ci alxuraan. Lu tax? Mooy ci alxuraan, ñun ñëpp comme niñ ko xamee, Yàlla suy wax toujours dina ne waa ñi muy waxal mooy ulil albaab. Ulil albaab, comme ni ngeen ko xamee, mooy ñi nga xamante ni dañoo am cerveau. Seen cerveau yi dafa am xel. Seen xel yi ñu koy utiliser, di ko sonnal, di réfléchir, mais duñ topp nit ñi rek comme xar, wala ñu def lu société bi di def ñu def ko, wala daal lu xew ñu topp ci rek, bu mbaay lii moo xew ñu koy def. Déedéet, ñoom lu mu munti nekk rek dañuy utiliser seen xel. Suñ déggee wax joo xam ni dafa bees ci ñoom, dañuy utiliser seen xel. Nga xam ni ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy mën a jëriñu alxuraan dëgg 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 dëgg. Ñooñu man laay wooye ñi nga xam ne ñooy ay intellectuel, parce que ñaar moo am. Li si ëpp ñi ñuy jàngal ci école yi, di leen génnee ñuy génne ci université yi, ñu si ëpp maanaam dañuy nekk ñoo xam ni ay diplômé la ñuy doon. Jàng nañ li leen jàngal, mokkal nañ ko, am nañ ay diplôme. Ñuy génn ci daara itam, ñu si gën a bëri day nekk ñoo xam ni jàng nañ li ñu doon jàng, mokkal nañ ko. Moo xam am nañ amuñu diplôme, mais mokkal nañ li ñu doon jàngal. Après fa la ñuy yem. Li ñu leen jàngal daal moom mën nañ koo réciter ni ñu leen ko jàngale. Mooy mokkal nañ, am nañ ay diplôme, ce sont des diplômés. Nit ñi nga xam nag ñoom ay intellectuel lañ, jàng nañ ba pare, peut-être am ay diplôme wala jànguñu, moo xam jànguñu maanaam tubaab wala jànguñu arab, voilà, moo xam dañ nekk ay intellectuel, mooy ñi nga xamante ni dañuy utiliser li leen Yàlla bindaaleel, muy seen cerveau, seen xel. Xel bi Yàlla def ci ñoom muy nekk lu sell loo xamante ni lu am doole la, am puissance. Dañ koy utiliser. Lu leen dikkal rek dinañ ko saytu ci wàllum xam-xam ba xam tegu na ci xam-xam, dinañ ko saytu tam ci wàllum xel mu rafet, dinañ ko settantal soog ko accepter. Ba nga xamante ne lu ñuy dugg dañ koy dugg ak xel mu sell, lu ñuy génn tam dañ ciy génn ak xel mu sell. Mais du ñu dugg parce que ñëpp a dugg, wala ñuy génn parce que ñëpp a génn. Ñoo ñooy ay intellectuel, voilà. Ñooñu nag la Yàlla alxuraan waxul ak ñëpp. Moo tax bu ñëpp defee ni ñoom ñëpp lay waxal. Yàlla alxuraan mi ngi wax ak nit ñi nga xam dañuy sonn di utiliser seen xel di xalaat. Histoire yi mel nii tamit même chose la. Buñ koy wax ñi nga xam dañuy réfléchir, maanaam su may wax ci wàllum YouTube, je parle avec les youtubeurs, parce que man ñoom laa amal affaire.
Youtubeur yi laa amal affaire, ñoom laay waxal. Su ma waxee comme di nettal histoire wala anecdote wala may joxe benn conseil, maanaam damay wax ak ñi Yàlla di waxal, muy borom xel yi. Mais ku amul xel moom bokkoo ci samay wax, parce que mën na laa choquer wala mu def la problème. Am na vidéo bu yàggul bu ma doon def, maa ngi am benn histoire bu ma ci doon nettali. Histoire boobu mën ngeen ko am ci livre bi. Voilà, livre bi, xaaral ñu def ko, dinaa def affiche bi à côté nii wala fii rek, voilà, pour mu gën a leer ci yéen, pour ñu ko soxla. Livre bi, am na nit ñoo xam nag, maanaam même bu fekkee mën nañoo lire tamit, duñu lire, parce que amuñu habitude lire, yaruñu leen ci lire. Te lecture dafay yokk xam-xam, dafay nàmm xel. Comme ni nga xamee noonu ngay yoree li nga xam mooy paaka, paaka bi nga koy utiliser ci dagg ba yàgg mu jékki-jékki dootul ñawati. Ngay soo doon laal rek mu dagg, léegi da ngay joos joos lu yàgg, ngay xoos lu yàgg muy soog a dagg, parce que ñawatul, day laaj ñu nàmmaat ko, ñu daasaat ko. Lecture ak livre yi loolu lay def, day nàmm xel ba xel gën a ñaw. Ngeen bàyyi ci xel. Histoire boobu ma doon nettali ci waa ji nga xam ne moo doon taaye pierre yi, mi ngi ci livre bi. Livre bu ama am solo la. Façon livre yi dafa nekk ci livre yi nga xam ne da lay dimbali ci sa àdduna, woyefal sa àdduna, parce que mun naa ni ñi bind livre yu mel nii dafa mel ni donte duñ ne nekkuñu ay jullit, mais dafay mel ni ay aaya alxuraan yu nit ñi déggul la ñuy jël ñoom càmbar ko ba nit ñi mën koo dégg ci niveau bu gën a toll ak ñoom. Voilà, histoire bi ma leen nettali tey nag, mën ngeen ko am ci livre bi muy L'homme le plus riche de Babylone. Mun ngeen ko say am, mun ngeen ko dem jëndi, am na fii, ñu ngi koy jaay ci librairie, wala ngeen dem wëri maanaam audio bi ci YouTube. Ba léegi c'est possible, ku mënul jënd livre bi, amoo ak bon possibilité jënd ko, mën nga wëri maanaam audio bi nga xam ni audio version livre audio bi ci internet, surtout YouTube, nga dem wër ko. Boo ko gisee, nga jël sa temps nga déglu ko ba mu jeex. Te boo koy déglu ci internet wala nga jënd livre bi di ko lire, maanaam nga contextualiser ko, lépp luñ ciy wax loo xam ni jamono bañ ko doon wax la amoon, yow nga indi ko dëppale ko sa jamono pour mën koo jëriñu. Voilà, c'est très important. Voilà, loolu ngeen bàyyi ko xel. Histoire bi ma nettali léegi ci livre bi la ko borom nettali. Voilà, ngeen bàyyi ko xel. Am na yeneen livre, peut-être dinañ leen ko indil nànk-nànk. Bëgg nañ, am na benn chaîne boo xam dañ ko yoroon, mu nekk chaîne actualité, mais nag waxaguma dama koy def wala du ma ko def, parce que bëgguma wax muy deñ. Maanaam am naa projet wu chaîne boobu, ma jël ko commencé di ci def ay vidéo yoo xam ni maanaam lu jëm ci wàllum développement personnel la, lu jëm ci wàllum motivation ak lu jëm ci wàllum surtout éducation financière, mooy nit ki nan lay tàggate boppam ba nga xamante dina mën a amal boppam koom-koom sans mu dépendre ci kenn. Voilà, loolu c'est très important. Incha Allah rabbi bëgg nañ ci ñëw bu ñu ko su jot mayee balaa muy yàgg. Livre yi ñu ngi fekk yeneen livre, peut-être bu ñuy def ay vidéo, xëy na ñu leen si présenter benn par benn, mais nekk na livre yoo xamante ni koo xam ne bëgg nga lecture te amoo ko, ut ko nga lire ko. Livre la yoo xam ne benn livre boo ci lire, balaa muy jeex di nga gis ni livre bi jëriñ na la. Voilà, ngeen bàyyi ko xel bu baax, c'est très important. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne mooy courrier AdSense yi. Courrier bi si jiitu, Abdourahmane Diallo mooy si jiitu. Beneen bi si topp, Issa Faye mooy si topp. Beneen bi si topp, Abdourahmane Diallo ak Issa Faye. Waaw, ay waxaal moom xam naa dina yàq vidéo bi. Ah, mais comme ci dëkk bi la ànd, ñu bàyyi ko mu jàll rek. Voilà, Issa Faye. Beneen bi si topp, Fallou Niang. Fallou Niang moo si topp. Beneen bi, Ousmane Cissé. Ousmane Cissé ceeb, Cissé Cissé moom ñu bëgg ceeb lañ. Ak Youssoufa Mbaye. Mbaye ni tamit bëgg nañ ceeb ba léegi, mais Cissé Cissé leen gën a bëgg ceeb. Waaw, Youssoufa Mbaye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Mamadou Yewti Ba, Mamadou Yewti Ba, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Mamadou Diop. Mamadou Diop, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Khadim Gueye, Khadim Gueye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Di nga mën a valider, mën a commencé xaalis bu fekkee mën na 70 nga commencé encaisse, incha Allah rabbi. Yaa ak ñeneen ñi am seen courrier ñëw na. Kon vidéo bi foofu la ñu ko yemale, di ñaan rek li nga xamante ni moom lay ñaan toujours: suñu réew mi, yal na fi Yàlla def jàmm, yal na fi Yàlla def sutura, yal na fi Yàlla def teraanga. Képp koo xamante ni da nga am volonté wala intention wu maanaam yee fi fitna, Yàlla boo ko tal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yal nañu Yàlla musal ci fenkat yi ci réew mi yëpp nga xam dañoo am pouvoir. Fenkat bu am pouvoir nga xam ni li muy fen day yàq réew, yal nañu ci Yàlla musal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show